Solo loolu la ci li nga xam ne moo di doxalinu réewum Sénégal. Mu dala jàpp tam bu baax a baax que ne ci ñu jant réew ne Sénégal moom fu mu toll nii mën nañoo jàpp ne ci atum 2023 daal dina am croissance boo xamante ni ñaari chiffre moom lay dala doon, mu di maanaam daal 10,8 yoo xamante ni dinañ ko dala am ci wàllum yoonu yokkute. Loolu nag dina ko may rek mu dala nekk ci kanam réew bi nga xamante ni moo nekk Niger, waaye nag am ci ab tolluwaay ak réew bi nga xamante ni daanaka moo di Mozambique. Li ni mel nekk tolluwaay boo xamante ni bu am solo la, Fonds monétaire international daal di ko dagle réew bi nga xam ne moo di réewum Sénégal ay ci càmm.
Ñu xooli L'Observateur yéene kay, Babacar, famel li muy àttu mooy tekk tekkaaralu Khalifa Sall.
Jot na ko wàddu ci li nga xamante ni moo ñëwal wàllum Taxawu Sénégal ak jafe-jafe yi nga xam ne jot na koo làmboon, lépp dala bokk ci wàllum parti politique yi nga xamante ni ñoo jot a juddu ak wàllum tànne ci élection yi nga xam ne ñu dëgmal ci élection goxu xaat yi atum 2022. Mu mel daal Soham El Wardini mi nga xam ne dañ koo jot a écarté ndax tardé ba nga xam ne jot na koo tardé ci wàllum déposition ci ñëwal wàllum candidature yi. Li ni mel nag nekk loo xamante ni daanaka jot naa ëlëm ñu bare bari ci askanu Sénégal, ñu jot a jàpp ne Khalifa Sall di njaaga ndax du mooy njaag moom mi nga xamante ni apata pataara la dala nekkee ci wàll wi ni mel. Annulation ba ñu doon dala sàkku ci ñeewal li nga xam ne moo di procès verbal bi, li ni mel du mën a antu. La ko waral mooy que ne daal ñi nga xam ñoo nekkee ci Taxawu Askan Wi ak tolla Taxawu Sénégal, ñoom ñoo dala bañ li ñu mel, ndax lañu dala jàpp leen kese daal mooy que ne fu mu toll ni Yewwi Askan Bi kuréel bi àlla mu dala teg tukkee ci boobule procès verbal daal amul dara loo xamante ni moo jot a illégal ci wàllu wi ni mel, ndax ñëpp ñoo xamante ni kuréel gi dal dina yitteel teewoon nañ ci boobule réunion. Comme mu mel ni tem bi Soham El Wardini du mën a bokk ci ñi nga xam ne ñooy teewal wàllum Yewwi Askan Bi ci am.
Ñu desandi ba tey ci élection yi, dafa mel ni mairie bu Ndakaaru daal moo teree nelaw ñi ni mel, Sud Quotidien moo ko xamle.
Jot naa amal li nga xamante ni moo di ab wàllaay bu yaatoo yaatu, xamle bu baax a baax kani lu ñëwal wàllu mairie bu Ndakaaru moom dafa am ab casse-tête bu mag a mag boo xam ne mu ngi ci jot a juddu, maanaam kenn xamagul kan rek moo war a mën a nekki li nga xamante ni moo di boobu le maire ci wàll yi, wala sax ñi nga xam ne ñoo féeti ci ay kuréel ay jafe-jafe la ñu dala am ngir rek am li nga xamante ni kan la ñuy tabbu ci bopp li nga xamante ni moo di seen kuréel. Bu fekkee ci Benno Bokk Yaakaar la, ba ndege nii ñi ñaa ngi dal di xer ñaar ne kan la war a doon ci li nga xam ne moo di seen candidat. Bu dee Yewwi Askan Bi la tamit tembe ba léegi ni du toll ci juróom-benn doomu aadama jot na leen a tabbaale ci boobule kuréel. Bu fekkente ni ñi nga xamante ni moo di grande coalition ba nga xam ne maître Abdoulaye Wade fa la nekk, ba léegi tembe dégguñu kenn koo xamante ni moo jot a taxaw. Gëm Sa Bopp tam ni ki noonee, mu di loo xamante ni jot naa taxaw ci kuréel yu bari lool te am te wutee, mu di li nga xamante ni moo ñëw wàllum investiture yi. Kon nag tabb bi ni mel nekk na loo xamante ni jafe na lool te métti ci kuréel yi nga xam ne ñoo nekkee ci askanu Sénégal, waaye tam war a bokk ci li nga xamante ni moo ñëwal élection ko xaadi atum 2022 ci am.
Ñuy seen ci doomu baayam bi de Le Quotidien, ki nga xamante ne gëj nañ ko gis muy Barthélémy Dias.
Jot naa yàkk ci kàddum lépp daal di ko ñeewal li nga xamante ni moo di wàllum candidature. Bu fekkee ñenn ñu bari te wuute jot nañoo yëkkati seeni kàddu, jàpp bu baax a baax ka ni Yewwi Askan Bi dafa daal di rek maanaam favoriser ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias, te ba moytuwul dinañ daal di annuler li nga xam ne moo di boobule procès verbal. Bu fekkee sax na Yewwi Askan Bi jot na ko bañandi, Barthélémy Dias moom dëggal na li nga xam ne moo nekk taxawalinam ci fi nga xamante nii mooy daal ci diwaanu Ndakaaru, ndaxte la mu daal di xam ne daal lenn kese la, mooy que ne la ñu daal di am te mu daal di leer daal lenn kese moo ci dara wér, mooy que ne moom daal dara du ko tey nekk li nga xam ne moo di candidat ci turu Yewwi Askan Bi. Kon mu mel ni tembe mën nañoo jàpp ne Taxawu Sénégal tànneefam Barthélémy Dias la. Waaye leneen loo xam ne jot naa juddu ci wàll mooy la ñuy wàll nga xamante ni moo moo di xel ñaar bi nga xam ne jot na ci am, ndaxte Soham El Wardini mu jot a xam le ne Khalifa Sall war na leen déglu, ñoom ñaar ñi nga xam ñoo nekkee ci boobule parti politique. Tey ji lan mooy nekk li nga xamante ni moo di seen ëllëg ci li nga xam ne moo di boobule kuréel? Waaye tam lu ñëwal mairie bu Ndakaaru, Barthélémy Dias moom doon naa persister, waaye tam signé daal di dëggal bu baax a baax ka ni candidature am dara du ko dindi ci Yewwi Askan Bi Aïcha Thiam.
Ñuy desandi ba tey ci kookule di Diaz, critique bi pa day laajte critiqué wul candidat par force ou par ruse.
Nu mu ci mën a doon daal dina nekk loo xamante ni moom luy am lay dala doon. Ab laaj la dala samp moom ci xëtam gu njëkk, moom mi nga xam ne moo di Critique quotidien, waaye daal ci amal la nga xamante ne teg na ko ci wàllum lëj mët bu leer nañ ñi ci wàllum taxawalin. Moom daal fu mu toll ni tembe mën nañoo taq ne Barthélémy Dias boobu moytul daana daal di taq ban déet du mën a demee noonu. La ko waral mooy que ni leeral bi nga xam ne jot na ko indi ci wàllu wi ni mel, ndaxte bëgg-bëggam ak yéeneem fu mu toll ni tembe lenn kese lay dala doon moom Barthélémy Dias, mooy que daal di addu wala sax daal di sàkku ci ñi nga xam ne ñoo di waa Ndakaaru ngir ñu daal di ko tabbu ci li nga xam ne moo di seen mairie. Waaye nag lu ñeel wàllum annulation, maanaam daal di dakkal wala sax ndar keppal li nga xamante ni moo daal boobule procès verbal daloon na génn, na nekk loo xamante ni du antu benn yoon. Barthélémy Dias jot naa fësal bu baax a baax que ne fu mu toll nii lu ñu mëntu xam ak lu ñu mëntu wax daal lenn kese la, candidature moom jot naa wàcc te dara du ko dara annulé ci li nga xam ne moo di Yewwi Askan Bi. Te moo ni day buñ xoolee bu baax a baax ak la règle ba dala wax ci boobule coalition, mooy que ni parti bu ci nekk benn candidat nga mën a am. Kon Barthélémy Dias tembe mën nañ jàpp ne la mënti xew daal moom kese lay daal di doon. Waaye nag la nga xam ne jot naa fës ci wàllu Critique quotidien daal di ko xëyee mooy kan dafa mel ni Barthélémy Dias daal mooy tànneef wala ñi nga xam ñoo nekkee ci Yewwi Askan Bi mooy seen favori ci yërëm Ndakaaru Aïcha Thiam.
Témoin ñuy seen jege ñaaleem boobu ñuy wax Soham Wardini, mu mel ni ci bëtam xeeñ na daal.
Ci xëtam gu njëkk la ko dal di xëyindi moom Soham El Wardini, moom la dala fësal akum nataalam, waaye nag bokk ci ak la nga xamante ni indi na ko ci ay leeral ci xëtu yéenekaay bi nga xam ne moo di Témoin quotidien. Mu mel ni kuy amal ab témoignage bu yaatoo yaatu. Soham El Wardini awut noonu la ko dala duppee ci wàllum anglais. Baat bi ni mel moo di Soham El Wardini daal nañ ko xaj ci la nga xamante ni moo di ca biti, puus nañ ko daal ba mu daal di fekkeeku. La ko war nag mooy kan Retard ba nga xam ne jot naa am ci déposition jëm ci wàllum candidature yi. Barthélémy Dias fu mu toll ni tembe mën naa jubilé, mën naa fecci, wéy def la ko neex. La ko waral mooy kani daal fu mu toll ni tànneefu Taxawu Sénégal moom la war a mën a doon. La ni mel nag dina indi ab jafe-jafe ci wàllum nekkin, waaye ci wàllum xel kam koy jox na kenn kese la, moo di Khalifa Ababacar Sall mu war a tranché ci boobu la parti politique. Bu fekkente ni ñu bare bari ci ay jege ñaam jot nañoo xamle bu baax a baax kani la ñu bëgg mooy kani ñu daal di annuler procès verbal bi ni mel. Loolu moom dina nekk loo xamante du mën a antu benn yoon, waaye daal le wet bu wóor mooy kani daal commission départementale bi nga xam ne mooy investir ci wàllum parti wala ci wàllum kuréel gi nga xam ne moo di Yewwi Askan Bi, seen bël ba moom teg nañ ko teg ci ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Kun daal tembe amul dara loo xamante ni mën naa dindi li mel. Par conséquent, sauf li nga xamante ni moo di daal ab miracle dëgg dala wàcc ngir rek Soham El Wardini daal di wuutu ki di Barthélémy Dias ay ci am.
Ñu desandi ci politique ba tey, Babacar, mais bii paa dafa mel ni troisième mandat la ñuy waxtaanee. Walf Quotidien moo ko xamle.
Comme ko dal di waxtaan wala mu dal di ko sikkal moo di ki nga xamante ni moo di Mamou Saleh, moom moo daal yëkkati ay kàddum ci diwaanu Mbuur ga ma daloon a dem fa la daal di àddoo ci wàll wi ni mel. Moo ni daal lu kenn du laal mu nekk ab laalaake, moom daal dana ci duut li nga xam ne moo di baram, waaye nag bokk na ci ne indi ci ab leeral ci wàll wi ni mel. Nee na daal la nga xamante ni moo di ne nul ne peut exercer deux mandats consécutifs. Nee na loolu daal bu fekkee dañ ko bind noir sur blanc, nekk na loo xamante ni benn taxawaay bu am solo la, waaye nag teewul du fës lool ci li nga xamante ni moo di doxalinu Macky Sall. Lenn kese daal mooy tranché tukki ci li nga xam ne moo di ñetteelu mandat bu Macky Sall, moo di élection yi ñu dala dëgmal ci atum 2022 mu ñëwal li nga xam ne moo di gox goxaat yi. Moom daal dal la jàpp ne bu fekkente ni am na loo xamante ni mën naa indi ab leeraange ci wàllu wi ni mel, mooy que ni lan mooy résultat yi nga xam ne lay dala joxe. Loolu kese moo mën a indi li nga xamante ni moo di ab taxawaay tukkee ci Macky Sall, waaye amul benn doomu Sénégal boo xamante ni mën naa tranché ci wàllu wi ni mel. Ay ci am.
Ñu dem xooli Tribune yéen kay, dafa mel ni day naan liquidation des médias mu ngay xeeñ.
Jafe-jafe bi ñu dala yeewoon ni ki démb bot na ci li nga xamante ni jot nañ ko wéyee ci bésub démb bi, waaye nag bokk ci askan bu baree bare bi nga xam ne jot nañoo àddu ci wàll wi ni mel. Moom sax la Tribune Quotidien dala xëy ci xëtam gu njëkk dala fësal nataal bi ni mel. Waaye aussi ñi nga xam ne daal dañu fa teew ni ki démb dañu seen constat ngir xool bu baax a baax matériel ba nga xamante ni moo nekk ci boobu le bërëb nan la dalu ci li nga xam ne moo di ay koppar. Li ni mel na nekk loo xamante ni dañ ko dala jàppee mooy que ne daal ñoom ñi nga xam ñooy liggéey ci boobule kër, ab liquidation dëgg lañ ko mën a tuddee bi nga xam ne fu mu toll nii Macky Sall ak ab nguuram ñu ngi daal di accélérer li nga xam ne moo di procédure bi ni mel. Lan nag la mën a jur ci li nga xamante ni daanaka moo di ëllëgu boobule groupe di des médias? Waaye nag bokk na ci leneen loo xam ne tam moo ci dala am mooy daal ñoom daal li ñu dala jàpp mooy que ne jaay doole bu mag a mag moo daal rek maanaam wàcc. Waaye loolu dañoo dala jàpp bu baax a baax que ni askanu Sénégal ñu baree bari seetaan nañu benn yoon ci jëf bi ni mel nga xam ne nguuru Macky Sall jot na ko amal. Bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo di waa société civile ak ñeneen ak ñeneen daal, kenn ku ci nekk yëkkati nga say kàddu ngir rek ñaawlu bu baax a baax la nga xam ne moo dala xew foofu la ca des médias. Waaye nag leneen loo xam ne jot naa fës ci wàll wi mooy ñi nga xam ne ñoo fay liggéey, kenn ku ci nekk daal yëkkati nga say kàddu ngir daal di ñaawlu bu baax a baax li nga xam ne jot dafaa xew ni ki démb, ndaxte ay gendarme la ñu dala wàcc ñi daal dekk wër fa nga xamante ni moo di groupe des médias, boole kook li nga xamante ni moo di ay huissier ngir rek daal di wër li nga xam ne boobule kër. Mu di taxawalin boo xamante ni jot nañoo jàpp ne mënoon naa ñàkk ci li nga xamante ni moo di wàllu doxalin, ndax Tribune Quotidien daal naa fësal tam ci geneen wet ne fu mu toll ni jot na tembe askanu Sénégal jot a taxawaay ñëpp ñi nga xam ñu ngi yëngatu ci wàllum presse ngir rek amal li nga xamante ni moo des fenn jàppandal di kër googule di des médias. Ay Thiam.
Enquêteurs yi tey, Babacar, dafa mel ni tribunal lañ dem ñuy xoole lu fa xew. Enquête yéeni kaay moo koy
Lu jëm ci wàllu magistrature ci la ñu daal di àddu seen kàddu, daal di xam ne bu baax a baax que ni askanu Sénégal ñi nga xam ne daal fu mu toll ni tembe ñoo yëngatu ci wàllum yoon, dafa mel ni ab seetaan la ñuy dal rek am ci li nga xamante ni moo di magistrature boobule. Ndax bu fekkente ni l'exécutif am na benn taxawalin boo xamante ni mu ngi ko dal di wàcce, mooy que daal conseil supérieur bi nga xamante ni daanaka moom mu war di amal ab taxawalin ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum yoon, dafa mel ni loo xamante da ko tagga tembe, ndaxte neen daal lu toll ci benn at yu teg 5 weer mu ngi ni tembe benn réunion boo xam ne sax jotuñu ko tenir fa nga xamante ni mooy daal au conseil supérieur de la magistrature. La ko waral nag bokk na ci li nga xamante ni moo di wàllu mat gi nga xam ne jot naa juddu ci wàllu yi. Loolu nag dina indiwaat li nga xamante ni moo di magistrat yi seen ab doxalin ak lépp loo xam ne jot naa jëm ci wàllum yoon. Dafa am lu bare bare loo xam ne da ci tagga tembe, waaye dañu ciy gën a souffrir bokk na ci askanu Sénégal bi nga xamante ni yoon bi nga xam ne war na mën a dox ci damu tëddee njaaxaanaay lu bare bare daal di manqué. Kon mu mel ni nguuru Macky Sall ak ñi nga xam ne jot naa ànd ak ñoom, bokk ci tam ministère bi nga xam ne moom nañu dénk lu jëm ci wàllum yoon, dafa am taxawalin boo xamante ni da ko dal rek manqué, mu di seetaan lañ ko mën a duppee. Tembe askanu Sénégal nag fu mu toll nii nekk ci guddi gu bër setagul tukkee ci li nga xamante ni moo di conseil supérieur de la magistrature, ndax lu jëm ci seen wàllu liggéey dañ ko manqué ci na mu gën a ndax benn at ak 5 weer ay ci am.
Babacar, ñu naa ni ndox soufflé dindi stress bi, bàyyi politique bi de côté, takk daal yi dem dugg ci biir terrain bi.
Stade Quotidien moom moo dala xëy ndi ci wàllu wi ni mel, ñaari gardien yu Sénégal di rénkumante ci seen ab diggante, bokk ci taxale ñi nga xam ne ñu ngi koy am ci diwaanu Tugal. Seen ab taxawale nag kenn mënatu koo naatable, ñu fësal lool mu di Edouard Mendy ki nga xamante ni moo di Gomis mi nga xam ne moom tamit ab taxawalin gu am solo jot na ko am. Moom daal la mu dala fësal moom Stade Quotidien nee na daal fu mu toll ni tembe ñaar ñii mën nañoo jàpp bu baax a baax ka ni ñu fës lañ ci li nga xamante ni moo di diwaanu Europe, ndax taxawalin yi nga xam ne ñu ngi koy daal di am, bokk na ci tam taxawalin yi nga xam ne jot nañ ko am ci seen ay club. Waaye lépp loo xam ne jot naa fës ci wàlli fa la dala daal moom ni nga xam ne moo di Stade Quotidien bokk ci ki nga xamante ni moo di daal Zinedine Zidane ak ki nga xamante ni moo di Conte. Kan moo war a rek maanaam wuutu ki nga xamante ni daanaka mooy daal Solskjaer fa nga xam ne moo di ci diwaanu Manchester United? Bokk na ci laaj yi nga xam ne jot na ko fësal, ndaxte Manchester ginnaaw bi ko Liverpool daal di téy mbéj ko lu toll ci 5 bal ci dara, li ni mel métti na lool ñi nga xamante ñoo di Mancuniens. Waaye bokk na ci càkkuteef bi nga xam ne ñu ngi koy daal di am mooy daal seen ab club boobule wala seen ab coach du norvégien boobule jot na rek mu daal di aale ca club ba ci na mu gën a gaawe. Aïcha Thiam.
Mu mel ni Babacar, sa yaram daa tàng, ñu takk ngem bi rek dem xooli kii di Siteu ak Papa Sow, sifflet ba le 5 décembre la.
Bokk na ci li nga xamante ni jot naa fës ci xëtu yéenekaay bi nga xam ne moo di sunu lamb, moom moo ko daal di rek maanaam fësal. Papa Sow ak nga xamante ni moo di Siteu, ñaari yoon ñi daal di rek maanaam annulé li nga xam ne moo di seen ab date ba ñu daloon a jàpp. Li ni mel nag fu mu toll nii tembe am na beneen date boo xamante ni jot naa judduwaale. Lan lay daal di rek maanaam joxe ci li nga xamante ni moo di seen ab ëllëg fu mu toll nii, bu fekkee kenn ku nekk ci ñoom jot naa ñaawlu li nga xamante ni moo di annulation yi ñu daloon di def, fu mu toll nii aussi dal na am, ndaxte arbitre bi daana dal rek dox ci seen ab diggante ngir rek daal di joxe li nga xam ne moo di coup d'envoi. Waaye la ci leer ba leer mooy kenn daal fu mu toll nii mën nañu jàpp ne ñaar ñi ne kenn ku ci nekk xiif nga sa morom, te li ni mel nag boo ci amee ndam ci bile combat am na lu bare bari loo xamante ni mën na leen ko jural ci li nga xam ne moo di seen ëllëg. Bokk na ci ponk yi am solo yi nga xamante ni jot nañ ko amal. Waaye tam sunu làmb quotidien jot ko xëy ne ab rinkum gu am solo lay dala doon ci arène nationale bu Sénégal.
Nga ni dañoo xiifa.
Ah, trop.
Ngi lekkante xanaa?
Non, xiifante ci wàllu defante.
Ci wàllum defante.
Waaw.
Defante wala rinkumante?
Waaw, rinkum mooy defante rek.